De ñoom nee nañ affaire bi ñaari nit la. Lan moo tax fu ñu génnee ñoom ñu teg ci conférence de presse? Defaloon nañ fi une task force gouvernementale pour défendre Adji Sarr.
Tout à fait.
Kooku bërki démb la ci nga bokkoon xëy na Pape Mahawa Diouf bokkoon nga ci task force bi nga xam ni désigné woon nañ.
Défendre Adji Sarr ko taxoon a jóg.
Ci jour boobu ñoom ñëpp dañoo à la même heure, à la même heure ñoom ñëpp ñu désigné leen, wane leen seen for ak seen tur, ministre ak DG ñu occuper les médias.
Défendre Adji Sarr moo ko taxoon
Task force boo xam ne moo leen taxoon jóg. Après nag la ñoom ñëpp jekki-jekki say. Xam nga Pape Mahawa Diouf, boo ko bëggee déglu nga xam ñi koy déglu comprendre est-ce que lim nar a wax mën nga koo téye, mën nga jàpp ni c'est du sérieux. Yow yaa ko fi invité, yow mu toog ni moom am na preuve yu wane ni Ousmane Sonko yor na 3000 terrain fii ci Dakar. Du yow yaa ko fi invité woon?
Tout à fait.
Am nga seede bi, man mën naa ko may sama temps.
Moom ngi mi ngi nii, moom moo koy.
mu ngi nii toog, xaaral maa Sénégalais yi di la déglu.
Oui.
Nga xool leen ñoom ñëpp ci caméra ci bët. Ni yor nga yow yaa gouvernement bi firnde yu wane ni Ousmane Sonko yor na 1500 terrain fii ci Dakar. Nga laajaat ko papa nga ñi ko mbaa juumoo ci 1500 yi, mu ne la déedéet, c'est un délinquant. Maanaam tey dama bëgg pour population bi.
Léegi mais Amadou, Amadou, c'est important.
xaaral rek, maa ngi ñëw de. maa ngi ñëw. Maa ngi may ma, may ma, maa ngi ñëw, may ma.
Xaaral Amadou.
Papa Ngagne, foog nga may ma.
Mais d'accord, mais xam nga ni non, mais du.
Il faut nga may ma ma continuer.
Dinaa la may de, mais xam nga lu ma lay ñaan, s'il vous plaît. Baal ma rek nga tontu ma ci li ma la laaj ci responsabilité ñaari discours yi.
Dama lay wax responsabilité bi.
Ñaari
Ñaari discours bi, li ma la wax dafa leer pourtant.
Discours bi mu tenir, bu fekkonte ni moom la def, moom la defoon, est-ce que jàpp nga ni li xew dina xew ba 14 nit ñàkk ci seen bakkan, ñu bari am ci ay gaañu gaañu?
Je vous donne un exemple simple. Xam Papa Ngagne tamit, yow bu observateur nga, nañ waxante dëgg, observateur nga. Bërki démb nee naa la boo bëggee jàpp ni dëkk bi le procureur day doxal yoon, la justice, ministre de l'intérieur day doxal yoon, bu la neexee nga gëm ko. Bërki démb lañ fi dem ay manifestation obélisque, musoo dégg loolu ci Sénégal. De façon préventive, à 9h ñu ñëw encercler kër Ousmane Sonko ni ko doo génn sa kër. Loolu fu mu am? Ban dëkk nga ko mës a gis? Jaay doole ñëw ni ko doo génn sa kër. Mu ne leen lu ma def, ñu ne ko dara, dafa am manifestation buy am ngoon, wóoruñu ndax di nga ci dem, mais ñun à 8 heures un citoyen député ñu ne ko doo génn sa kër, sa jabar du génn, say doom du ñu génn, teg ay chars de combat buntu këram.
Mais loolu Amadou, da nga yaa ngi tarxiis nag.
Non, tarxiis.
Si boo ma doon tontu nag doon na baax.
Dinaa la
parce que xam nga aussi débat la te moom aussi dafa war a.
Dama war a tontu, dama la bëgg a wax ni la yow boo bëggul nangu ni Sénégal n'est pas un pays normal en matière de respect des droits de l'homme et du citoyen, nga nangu woon ni loolu c'est un préalable, duñ dem, parce que yow da nga bëgg a teg affaire bi ci code, alors que ñoom dañoo jël code bi teg ko fee, jël procureur moom ko mu nekk un procureur du président de la République, jël institution yi noot leen di leen utiliser. Mës nga gis gendarmerie? Man jour boobu fa la ma fekk bi ñu koy bi ñuy bi ñuy bi commandant bi di ko indil lépp ci mois de mars, buntu këram la ma fekk, comme bi ñuy empêcher mu génn bërki démb këram obélisque. Loolu fu mu am? Fu mu am? Dama ni la Ousmane Sonko li mu leen waxoon dafa leer: man de bëgg naa wuy ji, mais dindi leen sama immunité ba pare. Dindi leen sama immunité ba pare. Mu ne leen bu ngeen dindiwul sama immunité, député laa, du ma wuy ji. Lii de mooy indi woon problème bi. Ba coow li amee ba metti, nuñ def?
Li mu bëggoon lañ def.
Waaw, léegi la non, du li mu bëggoon de, lii yoon lañ def.
D'accord.
Parce que Ousmane Sonko, état moom mënul toog ni li ma bëgg ngeen di def. Moo tax ma lay laaj yow, delloo la la question: pourquoi ce qui n'a pas été possible ci déclenchement affaire bi, après mu nekk possible? Delloo naa la yow question bi.
D'accord, léegi man delloo naa ko Pape Mahawa.
Moom nag di nga ma Dina wax ci 1500 terrain yi Ousmane Sonko yor.
Non, je baal ma rek, baal ma.
Parce que su dee tontu ci lépp lu mu fi wax, ku ko gëm sa yow yaa bëgg a gëm.
D'accord.
Na la wax d'abord le problème des 1500 terrains yi mu waxoon yor na ay firnde ni Ousmane Sonko yor na aussi.
D'accord. Alors Pape Mahawa, man yaakaar naa man la interpellé, waaye man sama yoon nekku ci. Wax fu dëgg yàlla, man sama yoon nekku ci. Donc li mu bëgg mooy yow bu fekkee mën nga tontu ci li mu laaj, nga tontu ko ci. Lan moo tax bi ñuy convoqué Ousmane Sonko te ma am immunité parlementaire, levé wuñu ko ba pare, doog ko mën a convoqué? Loolu te fi nga xam ni foofu la ñu mujjee, mënoon nañ fa njëkkee. Ndax bu ñu fa njëkkee woon, fitna gi xew yëpp du xew.
Moom jàpp na ni donc fitna googu, bu dee responsabilité am na ci, ci seen camp la féete. Kooku mooy benn. Ñaareel bi nag, li mu la interpellé ci 1500 terrain yi aussi, loolu boo ci mënee indi ay leeral.
Waaw, loolu ñoom dañoo xarañ rek, te xam nga moom sëñ Amadou ak ñooñu Pastef dañoo ànd ak xadar, waaye li ma wax dafa leer. Maa ko bantuwaat te maa ngi woo seen leader. Na ma porter plainte su dee li ma wax du dëgg.
Responsable.
Su dee li ma wax du, waaw de, waaw de, waaw de rek, su dee li ma wax du dëgg. Xam nga li ma wax, su dee du dëgg, na ma porter plainte.
Non, doo génne.
Léegi bu loolu weesoo. Léegi bu loolu Mais léegi bu loolu weesoo.
Mais est-ce que.
Léegi bu loolu weesoo, léegi ma tontu ci yeneen question.
Kii kilifay état la.
Parce que dafa mel ni Dafa mel ni Amadou bëggul waxtaan bi.
des accusations.
Est-ce que gis nga ni ma la doon dégloo yooyu tam?
Non, mais déglu na ma, oui, mais bon, légèreté, nangu ñu juum nga, ñu baal la. Buñ la porter plainte suba da ngay am Tey ngaa baalu moo gën.
Dama ne tey laa ko bantuwaat. Waaw, léegi moo dafa mel ni bëggul waxtaan bi am.
Non, waxtaan bi dina am.
Dina am.
Waaw, léegi gannaaw waxtaan bi dina am ak dégloo rek ci dal.
Ci 1500 terrain.
Waaw, ci dal ak teggin.
Waaw.
Ak écoute. Ousmane Sonko na ma porter plainte, ma génneel ko les preuves de ce que je dis.
Noonu la.
Waaw, léegi bu loolu weesoo, li ngay laaj, yoon li mu wax mooy flagrant délit dafa am. Mooy fekkee ne ci tàng-tàng bi, mbir mi c'est encore dans la clameur publique.
Tout à fait.
Mun nañ la déglu. Waaye terewul la mu laajoon sax dañ ko may, dañ lever immunité am. Terewul mu woo ñoñam ne leen jóg leen, xeex bi suba la, dal di ko ngénte, tuddal ko mortal combat, ne génn leen ñu reyante jàmmarloog ñi nga xam ne ñooy takku der yi. Loolu la def, dafa juum, njuum te day am. Nit nag mun nga juum rectifié wu. Moo tax ma saluer man.
Moo tax jàppale.
Ma saluer man là où certains leaders ils ont dérapé naan on va rééditer li nga xam ne moo fi xewoon mars, moom dégguñ ko mu wax loolu. Loolu nawlu naa ko ci de. Dafa ne je suis un justiciable comme les autres, suñ ma woowee damay wujj rek, lañ ma laaj ma tontu ca. Daal di ñibbi sama kër. Loolu dafa rafet, loolu mu def dafa rafet. Loolu nag su ko teeloon def, 14 nit duñ ci dee, loolu lañ wax.
Dinañ ñëw ci loolu.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne mun nañ ko rafetlu te dafa jëmal rek taaral démocratie Sénégal. Loolu mooy li nga xam ne mooy laaj bi may laaj. Te tontu naa la ci. Li ci des mooy ñu bañ a juum. Sénégal du moomeelu kenn. Sénégal dañ koy bokk rek. Du jaay doole. Du jaay fitna. Du menacé wante. Mooy tax sa bëgg-bëgg sotti. Mooy dégloo, waxtaan, pencoo ba pare nag wóolu sénégalais yi. Ah, wóolu sénégalais yi, sëñ Amadou, ndax sénégalais yi jàng nañ, yar nañ leen, mat nañ li ñu mat, ba tax ñu doon le modèle démocratique bi ñu doon tey. Moo tax nañ leen di bàyyi xel, kenn mënu leen manipuler, kenn mënu leen nax.
Leer na kay.
Kenn mënu leen fitnaal.
Bien sûr.
Ñoom ñoo yor seeni xob di ko joxe.
Te joxe nañ.
Seeni xob nag, li mu joxe mooy élection yi ñu mujj. Coalition président Macky Sall jiitoo na ki ko topp 1 million de voix. Ki ko topp muy ñoom Yewwi, seen coalition ñoo ko topp, parce que Yewwi ànd loolu ay groupe la rek, mais Yewwi bi ko topp, président Macky Sall coalition jiitoon na ko 1 million de voix. Vous êtes minoritaire, Amadou Ba, vous êtes minoritaire dans le pays, te du caaxaan moo tax ngeen doon minoritaire. Liggéey bi président càmbar def ko ci vision, di ko appliquer, mu joxe résultat, moo tax mu am 1 million de voix sur son second. Loolu mooy liy dëgg. Mun ngeen yuuxu nag, mun ngeen téye réseaux sociaux yi di wax, mun ngeen saaga, mun ngeen fitnaal, mun ngeen menacer, mais sunu dal ak sunu forte conviction que combat bi ñuy combattre mooy combat bi dëgg. Mooy combat bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy askan wi, mënu leen ñu ci jëlee te askan wi nelawul. Moo tax damay bantuwaat rek di saluer li nga xam ne 2 ans après l'appel au mortal combat, seen leader ñëw na à la raison garder, accepter les institutions de la République, accepter le diktat de la loi, parce que loi yoon mooy doxal diggante nit ak nit. Lu ko mooy ay mala la ñu doon. Mu dem wuy ji, ñibbi këram, suñ ko waatee mu wuy jiwaat. Su laajee ñu dem def un tribunal, def un jugement, ñu def un jugement et le droit sera dit au nom du peuple sénégalais.
Lii mooy li dëgg.
D'accord.
Li ci des yëpp ay wax la rek, wax dëgg Yàlla, mais xam naa ne li am solo mooy loolu noonu.
Amadou, est-ce que dina yomb nga génne responsabilité Ousmane Sonko ci li xewoon ba ay bakkan des ci, te nga dégg discours bi nga xam ne def na ko te mu mënoon ko def? Naam, wax na ko léegi, levé nañ immunité parlementaire am, waaye bi muy dem ñëpp gis nañ ni mu demee, gis nañ li ci topp, gis nañ fitna gi ci am. Ndax jàpp nga ni mën nañ ci génne responsabilité am?
Man vraiment, Papa Ngagne, ni nga bëgg a présenter affaire bi daf may xaw a indil problème, parce que responsabilité 14 morts yi dafa mel ni da nga ko situer ni c'est de la faute de Ousmane Sonko et de son appel à la résistance. Dama lay jox élément yoo xam ni bi àddina sosoog léegi ak amul dëkk bu nekk ci àddina boo xam ni di nga ko fa fekk. Sénégal mooy pays boo xam ne le seul pays am na 14 xale yu ñàkk seen bakkan ci ab événement politique, zéro enquête, zéro autopsie. Kan moo leen rey? Kan moo leen rey?
Kan moo leen rey?
Tey jii.
Kan moo leen rey?
May ma ma ñëw. Procureur laa la wax, suñ ko woowee de ni ko romb nañ fee 20 xar wala bëy ci benn gétt yu dee te dañ leen a rey, procureur ubbi enquête. Sénégal 14 xale gaañu nekk ci ay morgue, ñenn ñi ñu gis ay vidéo yu leer yoo xam ni gis nañ ni dañ leen a sox ay bal. Ñoom ñëpp kenn reyuñu la pour paaka, ñoom ñëpp bal lañ leen reyee. Léegi man xam nga ñun accusé wuñu, ñu ne procureur taxawal avant ñu leen a suul, avant ñu leen a suul, parce que loolu mooy la procédure normale. Bu dee meurtre dafa am wala dee par balle, par balle qui plus est, bu dee bal bi nee ngeen force occulte la ak fu mu mën jóge, procureur loolu lan mooy rôle am?
Saytu ko.
Saytu ko, daal ni bu kenn suul xale yi, def leen ndànk, maa ngi ñëw, bu kenn suul xale yi, permis d'inhumer kenn du ko joxe, woote autopsie, jël enquête, nga bàyyi ñu suul leen. Loo bëgg a nëbb? Tey xam nga ni seen yax seey na, seen yàpp seey na, bu ñu leen ubbee dinañ gis fa bal yi jam. Loolu boo bëggee def expertise balistique foo koy jëlee? Ay milliards yi milliards yi milliards la. Xarañ googu est-ce que am na Sénégal? Alors que sur le coup reyandoo ne leen benn place, ñii Dakar la, ñii Ziguinchor la, ñii Bignona la, et cetera. Lan moo tax laajte loolu? État bu responsable, Ousmane Sonko mooy le responsable, force occulte mooy responsable, lu tax ubbi ñu enquête? Papa Ngagne, nañ taxaw ci loolu. État boo xam ni 14 xale dee faatu nañ, ay sox moo leen faat, ñu suul leen te defuñu enquête, ci ban état la am?
D'accord. Alors Amadou, tout à l'heure da nga ni ma posé question bi dafa mel ni dama ko féetale ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais man xam nga ni loolu amul.
Amul.
Li ma la laaj dafa leer te dama koy répéter. Dama ni la ndax mën nga ci génne responsabilité Ousmane Sonko?
Boo ci génnee, boo ci bëggee dugal responsabilité Ousmane Sonko, mooy wane ni da nga def lien.
Non, su ma ko ci bëggee dugal, wax ma noo ko ciy génnee.
Defal ndànk, c'est Papa Ngagne, encore une fois. Encore une fois, boo bëggee lier un appel ak des morts, c'est que da ngaa jàpp ni appelant bi dafa wax lan? J'appelle à la résistance.
Mais su loolu amul woon?
Waaw, wuy ma, xaaral.
C'est-à-dire bu doon discours bi mu tenir démb moom la tenir.
Discours bi du ko tenir démb.
Voilà.
Parce que yow munoo toog ni leen yoon moo ma ni bala ngeen maa woo.
Xam nga discours bi mu tenir, bi mu ko defee jàmm am na de.
Déedéet, du discours bi moo indi jàmm, du discours bi indi jàmm de. Xam nga lan moo indi jàmm?